Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Xam nga nu mu demee nii affaire yooyu, nu mu demee loolu jël taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Loolu jël taxaw. Booy booy booy, lii dafa xew, doo leen wuti ndey, doo leen wuti ndey joo bàyyi lii. Affaire agression moo xew si town bi. Nu mu demee nii affaire yooyu mooy loolu affaire yooyu gars yi. Nu mu demee nii affaire yi boo xew si town bi.
Yow suñu mag nga gaan.
Non, lii ngeen war a dépassé, dem wuti job, dem joobi gars yi na. Lii moo jeex si town bi affaire yooyu. Garaaw, dem leen seen yoon. Lii bu mu leen amatee. Dégg nga ah? Yoo jiwul. Lan lañ si yow waaw?
Sama téléphone.
Ak ñaata?
Ak sama 30 000.
Ah. Man naa.
Man na kay.
Sa téléphone. Waaw, mooy loolu. Yow foo dëkk yow?
Man Pikine laa dëkk.
Ah. Waaw, mooy loolu affaire yooyu ah.
Waaw.
Booy dox del sóora affaire yooyu, dégg nga ah.
Voilà,
dégg nga.
Ayca, dafa mel ni Pathé laay seen nii. Waa mais Pathé, gars yi nu mu demee nii?
Waay, nice.
Ana ci loone?
Ah, maa ngi si jàmm.
Waa, nu mu demee nii, biir bi lan la?
Ah, pour ne affaire ay tout tànk yaa la yoon fii gaan ñu agressé gaan benn booy affaire yooyu.
Te loolu dafay war a jeex.
Loolu dafa war a jeex si town bi affaire yooyu. Góor jàll dafa war a dóori waar. Daan dooleem affaire yooyu mooy loolu.
Mais lu kaa bi demee wala yow da nga jékki-jékki rek gis leen ñu?
Non, dama jékki-jékki rek gis gaan ñu songu gaan bi nii, tëddal ko gaan, pressé ko, mooy loolu.
Mbaa firi liñ ko jàpp?
Non, jotuñu yore arma nii affaire yooyu.
Mais gars yi lu ñu dogalee sama invité bi ni di ko sonal ni.
Non, loolu du yoon nii, affaire bi moo fi war a jeex.
Dama ñu ne ma pël wàccal, Pathé ngi toj ci biti.
Dëgg la waay. Affaire Waaw, mooy loolu, affaire yooyu mooy loolu gaan du yoon.
Am nga jàpp. Xam naa dañ nga coono nag malgré combat bi nga jógee entraîné nga, mais naaj bi dafa tàng. Léegi lu ñuy def?
Waaw.
Dañuy dem yéeg ci kaw nga dallu tuuti, ñu daal di koy waxtaane.
Waaw, coojo bu noonu lay demee sax.
Ñu dem.
Waaw, ñu dem waaw.
Pathé Baldé dalal ko ci li nga xamante ne mooy kër gi, appartement bi, waxtaan ak moom, ndax nee naa leen naaj bi daa tàng te yaakaar naa ne Pathé loolu moo lay gën a.
Waaw, moo may gënal sax, ndax temps yi xam nga rek si pale laa jóge woon avant mooy bëre. Parce que sam combat moom desee 4 jours affaire yooyu laa daanu pale pale.
Maanaam da ngaa tooyoon quoi.
Waaw, dama tooyoon tooy ba ànd ak pale affaire yooyu, mu forcé rek dem bëre ji, mooy loolu.
Kan mooy borom dëkk bi?
Ah, borom dëkk bi, xam nga borom dëkk yàlla sax ne borom dëkk bee ngi nii.
Ah.
Maa borom dëkk bi.
Wala loolu ay laaju dox la?
Non, waaw, loolu kay jaruñu koy laaj, borom dëkk bee ngi nii.
Ay ca Pathé borom dëkk.
Waaw.
Léegi so.
Ah.
Léegi si nag.
Waaw, léegi si pii ko paaka mu ngi fi.
Dugal dugal.
Double national.
Asalaamaaleykum mbokki internet Albourakh Events, pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek noonu laa ko defaatee, dalal ndaanaan champion muy Pathé Baldé, mbëru askan wi. Pathé nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté, ndax ku ne xam na ne ay jamono nekkul woon ci li nga xamante ne mooy làmb, dafa nekkoon ci ay loxo Ndax àdduna nag ak ndog-ndog mooy ànd, te Yàlla ku mu bëgg rek kooku lay teg nattu. Mais bi mu génnee, gis nañ ni ko Sénégalais yi def, bëgg ko, wan na ko da nga bokk ci réew mi, te nit nga, doomu aadama nga, fi nga nekkoon jombul kenn. Tabaxuñ ko pour xar yi, tabaxuñ ko pour mbaam yi, pour nit yi ñoo taxoon ñu tabax ko. Te mooy loolu. Mu nekk nit koo xamante ne tamit miinuñu ko, mais xam nañ ne nit bu baax la, parce que gis nañ ni muy comporté woo ak gars yi ak ni ko nit yi bëggee. Nee nañ nit ku nekk sa xolay sa mbedd, te saa boo xëyee ci ngay jaar. Amaana nit ku nekk xolam la la Yàlla di fay, xolam dong la ko Yàlla fay. Amaana bu leneen nekkoon ci xolam, bu génnee kenn du ko lijjanti. Mais nag sant nañ Yàlla bu baax ak ñi nga xamante ne ñoo koy topp ba xam nañ kan mooy Pathé. Moom it wax dëgg neex Yàlla mu delloo leen loolu noonu, ba tax tey ñëpp bëgg ko, ñuy ànd ak moom topp ko, parce que ki ñuy topp xam nañ ko te jaral na leen, te ñoom it xam nañ kan la, moom it xam na boppam ci loolu noonu. Bu ko neexoon mu ne dootuma bëre ndaxte weesu naa foofu, mais ñëw na ci bëre, ñëwut ci bëre nag pour am ci lenn. Xëy na dafa ñëw pour ambiance, xam nga, neexal làmb, indi ambiance, xamal Sénégalais ne que damay ñëw foo làmb ji, foo kese la, bu jeexee jeex na. Ñu ngi koy encouragé ci diggante mag Saafi, wanewu si ñàkk jom nag, wanewu si yaafuus, wanewu si tamit que ni entraîné wu ma. Tey ñëpp a ngi ko doon tiital, mais bi arbitre sifflé dafa dagg jéng yi, moo dirigé làmb ji. Di félicité Saafi tamit, sama xarit la, muy nit ku baax, xam nga. Moom it bu ko neexoon mu ne du jël Pathé Baldé, mais ñoom xamante nañ te ba mu jeexee accolade ako ku nekk accolade na sa morom, ñu fair play. Pathé, maa ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh, mbaru askan wi.
Waaw, Pël bu Sow, maa lay nuyu di la fay affaire yooyu. Maa ngi nuyu waa askan bi yëpp, sant Yàlla, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin.
Di nuyu waa Pikine, di nuyu askan bi yëpp, di nuyu waa diaspora.
Macha Allah, fàtte woo kenn wala après?
Non, fàtte moom kenn, di gërëm waa campement la affaire yooyu fi ma jóge, di gërëm waa Kees, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp.
D'accord. Macha Allah. Pathé Baldé, dañuy ñëw ci parcours bi. Gars yi ne Pathé mbër la woon, ndaanaan la, moo nekkoon sax mbër mi. Pathé, tey mën nga ñu fàttaliku parcours bi ci bëre?
Waaw, dëgg la, waaw, nekkoon naa si bu baax, wante Yàlla jàmbeeg pexe, wante Yàlla ak dogalam. Ndog yu mën a am ni affaire yooyu moo ma, waaw, moo kale sama, waaw, moo pénalisé kale sama lépp, waaw.
Moo la pénalisé. Macha Allah. Pathé, gars yi ba tey ñu ngi la doon bàyyi xel ndax dañ doon seet gis ne saa bu gars yi waxee rek dañ la doon ñaanal. Comme li ma wax rek sama commencement, nee naa nit ku nekk ak lu Yàlla namu ci yow, loolu mooy am. Tey ku sañoon yaay gën ci réew mi, ndax fee ku baax nga fa, lépp a nga fa. Yàlla moo ñu sàkk ak ay nattoom. Mais Pathé, bi mu demee foofu, comportement ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu ak yow, taxawaay bi foofu naka la woon ak noo ko doon dundee?
Taxawaay bi nice, affaire taxawaay bi nice, mooy loolu. Gars yi ñu fay nekk, ñii dañuy jaamu Yàlla, ñii di julli, ñii di jaamu Yàlla, affaire yooyu. Bërëb boobu loo fa, waaw, bu fekkee da nga bëgg jàng, bu fekkee da nga bëgg jàng, bu fekkee baax, bu fekkee da nga dugg bëgg baax, affaire yooyu, mooy loolu, da ngay baax.
Dangay baax.
Bu fekkee tamit bon nga bëgg tamit, da ngay bon, affaire yooyu.
Dangay baax.
Waaw, yow yaay xool rek, yaay si xool boo bu la si option nga xam ne nga yow yaay choisir.
Yaay choisir daal.
Boo bëggee bon nga dem si ñu bon, boo bëggee baax nga dem si baax. Ndax gars yi ñu ngi fa, day jàng alxuraan, di jàng ay xasaay, mooy loolu.
D'accord.
Gars yi julli du leen raw. Am na ñoo xam ne 2 heures le matin la ñuy yeewu di naafale, di naafale ba 4 heures le matin, waaw.
Ndeysaan. Ñaata temps la Pathé def foofu?
Oh, def naa fa 6 ans 8 mois.
Ndeysaan. Da nga xëy peine bi moo jeex wala dañ la grâce?
Non, dama amoon risque kii, dañ ma wàññiloon 1 an 4 mois. Waaw, 8 ans lañ ma tëjoon, wàññiloon ma 1 an 4 mois, waaw.
Macha Allah. Pathé génn tombeek Ama war a bëre, Pathé gàddu bësu Ama Baldé, gazu bësu Pokola, bësu Jacob, lépp Pathé taxuñ ko téye. Pathé, bës bi foofu loo préparé la wala nu mu demee noonu?
Non, affaire bi Yàlla la rek, mooy loolu. Ko xamoon fii la wala fee la, doo sonn sax, da ngay dem rek jëli ko, affaire yooyu. Waaw, affaire bi Yàlla la rek, Yàlla namm si doomu aadama, mooy loolu. Yàlla
Mais Pathé, affaire yooyu mooy loolu, fan la la toppee?
affaire yooyu mooy loolu.
Lu yàgg ci yow la wala ci retour bi la?
Non, lu yàgg si man la, affaire yooyu mooy loolu, lu yàgg si man la. Xëy na day doo ko fe, xëy na day doo ko feeñ rek, wante lu yor affaire yooyu lu yàgg si man la, xëy na day doo ko feeñ rek. Lu yàgg na si man, waaw.
Pathé, ñaata combat la bëre?
Bëri si arène avant may am problème, bëri naa quatre combats, daan trois yi, ñu daan ñu benn bi.
Waaw. Yaa kana kana bëre?
Bëri naa man ak kii rakal ak dëgër ko tamit Paate la tudd, bëri Mor Fara numéro 2, bëri kii Raay Suwaar ma ko bàyyi ma njool, waaw.
Kan moo la ci daan?
Bëri kii Mbay Joon, affaire yooyu, Mbay Joon moom si daan.
Mbaye Dione, ci ban combat la la daanee?
Mbaye Dione, sëñ Modou Niang moo tëggoon di grand combat.
Ci sa ñaata combat nga daanoo?
Sama troisième, sama quatrième combat laa daan.
Ah, yow daanaan nga de, maanaam dangaa ñëw teg la say victoire.
Waaw, dama ñëw tegal sama victoire, sama quatrième combat laa daan.
Nga ñëw mu këpp yelwaan bi.
Waaw.
Boobu da nga ñëw won ne ko fëggu de jeunesse bi nga indi, won ne ko maa la
Non, boobu sax nii la, kon nii la demee nii affaire. Combat bi boo ma desee 4 jours laa daanu pale, laa daanu pale bu métti. Dañoo njëkkoon tëgg combat bi, mu nekk bisu nawet boobu, sëñ Modou Niang moo ko kii.
Ndeysaan.
Léegi nag muy toog, xam nga Iba Mar ni day taa, ñu renvoyé.
Combat
Dañ renvoyé combat ba mu ñu renvoyé combat bi nag, bu combat bi nii jekk buñ ko jàppaatee tax si laa daanu pale. Boobu combat bi desee 4 jours, ñoo ñoom Abdou Diouf ñëpp si lañ bëri ak Tafa Gueye numéro 2, ñun ñëpp si lañ bëri.
Bi nga ñëwaatee, bëre bi lu nekkoon ci yow la wala say jegeñaale ñoo bëgg nga bëre, wala yow yaa jël say décision bopp ne da ngay bëre, wala promoteur bi moo bëggoon nga bërewaat?
Bon, gars yi ñoo bëggoon ma bëri rek, xam nga mooy loolu. Kon lu Balla Gaye di wax, xaalisu làmb lañ génte affaire yooyu, mooy loolu. Dara dul waaw.
Te fu mu ne da nga koy jëlee.
Waaw, fu mu nekk dañ koy jël.
Ñu proposé la Saafi.
Waaw. Affaire góor la rek.
Yomboon na pour mu taxaw? Combat bi ñu la ko proposé yomboon na?
Combat, waaw.
Baat ak tontu la.
Baat ak tontu la rek.
Maanaam yow combat du yàqoo ci yow quoi.
Déedéet. Waaw, combat du yàqoo si ñun. Waaw.
Combat bi nga ko jëlee, naka nga ko doon préparé?
Kon ñuy préparé yeneen combat yi rek.
Indi lu la benn jafe-jafe comme gëj a bëre bi, gëj a entraîné, wala yaa ngi doon entraîné fee?
Non, waaw, maa ngi dem entraînement fii, wante mooy loolu. Waaw, indi lu benn jafe-jafe.
Tooy bi nga tooy, ci entraînement yi la jugee wala pali moo ñëw rek?
Non, pali rek moo ñëw, wante jógul si entraînement yi.
Gars yi nag nee nañ Pathé li ñu ko doon yéen moo métti, moo tax mu tooy.
Xaw na métti waaye wante waaye man daal pali bi daal laa gën a yaakaar.
Pali daal nga ko yaakaar.
Waaw, si àllarba bi laa daanu pali si diggante ay 4 heures 5 heures. Waaw.
Ak changement de climat bi tamit amoon na
mën na tamit nekk, mën tamit nekk changement de climat bi.
D'accord, léegi ñu ñëw stade, nga ambiance sa diggante ak Saafi, tey ñëpp faral la, nga ñëw arbitre dagg jéng yi, Pathé la newoon ci moom lay yee jour boobu.
Dëgg la, waaw, man amul marche arrière.
Amul xalaat.
Waaw, avance rek. Waaw, jox la jële ko rek.
Mais yéen ñaar bi ngeen jàppante noonu, ngeen sigg yéen ñaar ñëpp xoolante boobu, ñëpp naan ay waay Pathé yàlla bu mu ko mbëkk.
Non, du ko bëgg, dama yàq, non, dama yàq làmb. Non,
Foofu sa sixième sens lan la la jox?
Ah.
Foofu sa sixième sens lan la la joxoon?
Non, foofu maa xool rek affaire yooyu, xam naa ne moom sonn na, man sonn naa affaire yooyu.
Ah, kon sonnoon ngeen.
Waaw, am ñoo ñun ñaar ñëpp a sonn, moom daf si dara. Sama loxo moom aj ne si kaw rek jàpp loxo droit, waaye bu ma jàpp, bu fekkoon sama loxo gauche laa jàppee woon, action boobu du mu si daanu. Wante sama loxo droite laa jàppee. Ak sama loxo gauche si kaw.
Nga mu ko tax.
Wante bu fekkoon sama loxo droite, sama loxo gauche dama ko dafa jàppoon ngeen. Action boobu du mu si mës a daan, ndax moom sonn na so mooy loolu.
Yéen ñaar ñëpp.
Maa ngi si kanam.
Yéen ñaar ñëpp jeexaloon ngeen.
Waaw.
Ah, kon maanaam jëm moo fa desoon ak jàmbaar.
Moo fa desoon rek, dëgg neexul, ñun ñaar ñëpp a sonn. Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax ñun ñaar ñëpp sigg affaire yooyu di xool.
Wa di xoolante.
Waaw.
Man de pour man sax da ngeen ko doon waxtaanee. Kay naan ay waay Pathé yàlla bu mu ko mbëkk.
Non, du demee noonu, duñ yàq làmb.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, nee na ñu bëri woo nañ ko pour nga daan ko.
Ah, xanaa ñeneen ñoo ko dem woo, wante nekkul sama gars yi.
Pour ñu bàyyi moom mu bàyyi rek yow nga daan ko.
Ban bàyyi ma kon ñeneen a ko dem woo rek, wante kon ñu mën a àndal nii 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 ko kii.
Gëmoon.
Non, amul ko si wooree.
Gëm nañ ne daal yow ñi nga doon àndal gëm nañ ne fii ba suba danga koy daan.
Waaw, bu ginnaaw suba ñoom gëm nañ. Moom ñu may àndal ñëpp xam nañ ñu ko dem woo na joxe seen numéro. Ba xam ñooñu bokk nag ñu mën a àndal. Waaw.
Loolu la wax de.
Moom dafa joxe seen numéro. Waaw.
Mais ñu gis la bi nga daanoo nga siisu ci géew bi boobu, lan nga xalaat?
Non, dama xalaat ni kii waruma woon daan. Wala yàlla ma xalaat kii waruma woon daan. Waaw.
Maanaam kon défaite bi bokk na ci li la gën a métti quoi.
Waaw, xalaat baax na. Waaw.
Lees waxul.
Lees waxul. Dañ bëre waat.
Di ngeen bëre waat?
Waaw.
Ah, kon da ngeen di dajewaat?
Dañ dajawaat de.
Looy wax ni?
Moo moo bëgg ñu dajawaat.
Kon Kon nee ko Saafi waajalal sa bopp, mu ngi jàkkaarloog moom fee.
Non, saa bi waajalal sa bopp.
Ale boo gis.
Wante ale boo gis am na retour. Waaw.
Te wiiri wiiri.
Wiiri wiiri jaari ndaar, ale boo gis am na retour, sauf dee. Dee rek moo amul retour.
Kon Saafi am na problème ne na préparé.
Noonu la demee nag.
Ah.
Bi baax laa ilaaha illallaah.
Kon nii nii adversaire bi ñëwaat am na problème.
Liiru.
Liiru la.
Liiru Waaw, loolu la ñu waxagum de, Liiru la ñu waxagum de.
Kon Liiru dafa am sérieux problème.
Liiru, wallaahi.
Ree nga de.
Waaw.
Maanaam gaynde mer la fanaan.
Noonu la demee nag.
Te ci Liiru nga ko bugg a fay.
Waaw.
Mais gis nga Liiru la mu xeex Gàmbi moo wulli.
Liiru, man ragaluma loolu, na ñëw rek.
Yow daal bu arbitre sifflé fu mu ne nga fekk ko fa.
Waaw, fu mu nekk ma fekk.
Amul xalaat, amul xaar.
Waaw. Nu ma bëreeg saa bi rek laay bëreeg moom. Waaw.
Cey loolu. Léegi boo amee looy appel booy lancé sénégalais, loo leen di wax ak say booy?
Sénégal Di sant waaye di gërëm ñëpp, gërëm ñu ma doon ñaanal si combat bi yëpp pour ma am ndam, di gërëm tamit ñu ma doon supporter ñëpp. Waaw, di leen nañ jàpp taw bàyyi. Làmb noonu laa fay roy, mooy loolu. Waaw, di leen ñaanal bu baax ñoom tamit ñu ma doon jàppale ak ñu ma yéene woon ma am victoire ñëpp, maa leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine, di gërëm àdduna, di gërëm diaspora bi, di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm sama mbooloo.
D'accord, balaa ngay tëj di nga gërëm, balaa ngay tëj incha Allah di nga gërëm. Léegi dañuy ñëw ci yoon wi Pathé jël, yoonu làmb ci da nga koy continuer. Gis nga ne changement dina ci am, gis nga ne Pathé dina ci yegg fenn fi, gis nga ne Pathé sénégalais yi bëgg nañ ko. Yoon bi nga jël, loo ci wax?
Yoon waaw, dama koy continuer kañ, di bëre samay catégorie rek. Maa xam naa samay adversaire, waaw.
Say adversaire ñan lañ?
Xam naa leen.
Ah, xam nga loo bi nga bokk.
Waaw, xam naa loo moo bokk.
Mais Malick Niang dégg naa day ñëwaat ci làmb.
Malick Niang, waaw, mu ñëw mu bëre ay loo.
Ah.
Waaw.
Mais Malick Niang dégg naa bu ñëwaatee yow lañ koy jox.
Malick Niang.
Si sa loo la bokk di moom daa gëj a bëri.
Malick Niang na dem bëre jeg ñoom guy gi ak ñoom kii Zarko. Waaw, bu delloowul avance am, moom am na ay catégorie.
Ah.
Am na ay catégorie.
Kon ku nekk xam nga sa catégorie bopp.
Voilà, bopp du yenu wante xam ne bët du yenu wante xam ne lu kii, waaw.
Bopp attan.
Waaw.
Ah bon? Mais tamit gars yi, kon gars yi ñu ngi bugg a juum de, ndax king boxing bi ne nañ Pathé dañ ko ciy sélectionné faa mu bokk si.
Kenn bëggul.
King boxing xam nga tëj la ci kaaf. Xam nga MMA dafa am, king boxing am.
Ah waaw, bu tey am na catégorie.
Waaw.
Waaw.
Mais bi Malick Niang mooy ñëwaat, xam nga bee tëggoon nañ ko Abdou Diouf, ba ci Abdou Diouf bu Géejawaay di ci bokk.
Ah waaw.
Wala ba tey yow boo bokkoo ci loo boobu.
Loo ñoo Abdou Diouf.
Loo.
Waaw, loo ñoo Abdou Diouf baax.
Baax na, mais Malick Niang daal na la baalal moom.
Noonu la demee rek.
Ah.
Na dem say loo, na dem say moom.
Doo moromam, na xooli leneen.
Waaw, da xooli leneen, da xooli leneen.
Bokk leen yoon.
Non, bokkuñu yoon de.
Ah.
Déedéet, am na yoonam.
Noo préparé combat ñu gisoon avant open press bi nga ne diaspora bi ñoo la sonal, dañ lay woo ba sa téléphone vide.
Ah waaw, yow mbër bi mooy loolu, nañ lay jàppale, dañ lay jàppale combat bi kii mooy loolu.
Ah.
Waaye combat bi gisoo si kenn, waaw. Ba nii.
Maanaam wej wej bee ëpp.
Bilaay walaay.
Ma gis sa doom day piki moom it siisu naan du kenn ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na.
Dëgg la.
Fi mu toll.
Waaw, affaire yi mooy loolu, ginnaaw ñoom ñoo waxoon, ñoom ñoo téye seen téléphone di wax nii mooy loolu. Waaw, di wax nii dañ lay kii, waaw, combat bi jege si dañ lay jàppale, combat bi kii patati patata, wante xoolal ñoom wax rek la ñuy def, wajag wajag rek la ñuy def.
Autorité yi ñëw na.
Waaw, autorité yi moom ñëw na.
Waa Pikine.
Waaw, am nañu, waaw. Modou Gueye ñëw na, waaw.
Ak kan?
Waaw, ji ak si Jasineer ak kii Xaadim Njaay ak Jabit Nuuru la ay Tafa Ba, ñoo ñëpp ñëw nañu.
Yow kay waxoo dara. Ñooñu doo nga ñëw.
Waaw, ñoo ñëpp ñëw nañu.
Dégg nga ñii nee nañ doo n'importe qui ci réew mi. Tey booy bëri ñëpp war nañoo ñëw.
Ah dara, ñoom bu ñu ñëwee kon nu mu koy waxee rek mooy loolu, àdduna Yàllaa ko moom, waaw.
Si nga jaggi a jagga si nga jaggaani.
Voilà, noonu la demee.
A jaggi.
Waaw, bu ñëwee baax na, bu ñëwee baax na, bu ñëwee maa ngi sant Yàlla, bu ñëwul maa ngi sant Yàlla.
Li la war daal yow.
Waaw, lu ma war daal naa ko def. Waaw, Baay Faal lañu, Baay Faal ñàkkul dara, waaw.
Lan moo tax nga choisir Lirou Diane wala dañ la ko proposé?
Non, moom Liiru moo ma choisir.
Moo la bëgg.
Bu Liiru moo ma bëgg.
Mais Pathé xew nga nag.
Waaw, Liiru moo ma bëgg.
Ak kan?
Liiru ak Buuse yëpp ñoo ma bëgg. Ak Wulli, ñoom ñëpp ñoo ma bëgg.
Mais yow lan mooy problème bi ni?
Ñoom ñëpp laay defaral bagage. Noonu rek.
Mbëru Fuladu bi.
Noonu la demee nag.
Borom ñaata national?
Double nationalité.
Laay léegi laa kon Wulli am na problème.
Noonu la demee.
Buuse
am na problème. Liiru Noonu la demee nag.
am na problème. Kan moo siy gën a am problème, kii njëkk a ñëw wala kii mujjee ñëw?
Ñoom ñëppay si am problème.
Maanaam yow doo préparé kenn?
Ñoom ñëpp la, waaw, ñoom ñëpp laay préparé, waaw.
Noo gisee làmb ji keroog nga gëj?
Boo amee lu ñuy yokk, lan ngay wax ñu dolli?
Pour làmb ji. Nice. Waaw, ñu si bunt bi rek mooy lo, ñu si bunt bi mooy lo, ndax mbër, ndax tey man ñoo bokk, ñu ma nekk doon sama biir oto, affaire yooyu, gars yi dañ leen waaxu, dañoo waroo bàyyi boo tax mbër bi ñëw, ñuy doog a lépp. Imagine man ñu ma nekkaloon noonu si biir oto bi, ñu ne kenn dong mooy dugg, te man ak ñoom ñoo nekk noonu si biir kii, ñeneen gars yi waaxu leen affaire, dugal ay ñoo xam ne ba mu dem préparer su combat sax fekkee wuñu, fekkaa wuñu ko, ñu dugal ñooñu affaire, ñu ñëw, ñu dañoo war a bàyyi ba oto mbër bi ñëw taxaw ñuy doog a lim. Waruñoo lim si ginnaaw mbër bi. Waaw, buntu si ginnaaw mbër bi waruñu fa woon lim.
Kon say nitu bopp daal dugg?
Dugguñu, ndax oto bu sama nitu bopp, oto bu ñu nekkoon ba mu nekkoon ak ñoom, looloo waraloon coow bi, coow li si bunt bi. Léegi ñoom ñu nekk si bunt, dañoo war a bàyyi ba oto mbër bi taxaw ñuy doog a lim, ñuy dugg.
Mais mbër muy bëre si, est-ce que coow arrangé na ko?
Non, arrangé wu ko, arrangé wu ko. Wante yow tamit doo nekk ak ay nit fa. Loolu yeneen gars yi, yeneen booy yoo xam ne ak yeneen gars yi.
Ñan ñoo nekkoon ci bunt waa CNG?
Loolu xam naa gars yi si waa écurie bi, suñu waa écurie bi, xam naa kenn rek moo ko ci def, moo ñëw compter. Te ñun suñu oto bu mu duggoon egsi wul, ñu bëgg a wàcc, ñu ne ñoom ànd ak si oto bi duñ dugg. Loolu du yoon. Te ñooñu programme la woon, man ñu mu nekkoon si oto bi laa programme.
Tey boo amee looy wax waa CNG, loo leen di wax?
Waa ñoom ñuy veillé si loolu rek laa leen wax, ñuy kii nii.
Ñuy bàyyi xel mbër mi.
Waaw, ñuy bàyyi xel mbër bi, affaire ñuy nekk nii si bunt bi, ñuy bàyyi loolu xel, dafa baax, surtout ment loolu.
Waaw. Kon keroog amoo benn jafe-jafe si stade?
Non, non, aw, surtout ment loolu rek, awaan aw ma benn jafe-jafe.
Mais li ñuy wax ne benn bouteille mooy dugg, loolu tamit defu la dara?
Non, loolu defu ma dara de.
Dérangé wu?
Non, non, dérangé wu ma de.
Mooy jiw bi ngay dugg, benn bouteille dong ngay dugg.
Waaw, garaawul, nga songoo lépp sa biir kër. Waaw, bitel boobu daanul rek. Nekkul bitel boobu ay daan de. Waaw, chaque dimanche sëriñ fen. Chaque dimanche sëriñ fen. Waaw.
Mais dagguñ.
Ndax chaque dimanche ba dooroo kenn dagguma, chaque dimanche mbër daanu. Ndax sëriñ bu lay ngemb, lan la lay assuré? La lay assuré na yaay daan. Moo tax ma la chaque dimanche sëriñ mooy loolu.
Sëriñ wax.
Wax lu dul am. Waaw.
Kon bu lépp weesoo?
Ah.
Bu lépp weesoo?
Bu loolu weesoo, bàyyi rek lépp si loxo Yàlla, mooy joxe ndam. Waaw.
Pathé biir xol, Pathé ak sénégalais, nga nekk ci biir xolu sénégalais.
Mbir bi Yàlla la, mooy loolu, loolu Yàlla koy def si nit. Nit a ngi nee di dem, Yàlla moo koy def si doom, Yàlla koy def si nit. Waaw.
Maanaam loo gis du mat.
Noonu la demee nag.
Maanaam saabu du fóot boppam.
Non, saabu du fóot boppam, mbele mbele coow la.
Waaye ku gis petit xam ne saabu
Noonu la demee nag.
Pathé biir Pikine.
Waaw.
Pathé Baldé biir Pikine.
Waaw.
Yaa sa diggante ak waa Pikine.
Sama diggante waa Pikine. Waaw, borom xol yu nice, nice. Mooy loolu, borom xol yu rafet yi rek mooy loolu. Waaw. Waaw, waxuma la nag mécontent yi, am na ñoo xam ne ay mécontent yi, am na ñoo xam ne ay jàmbaar la affaire. Xam nga jàmbaar. Waaw, foo dem nay siisuma. Jàmbaar day bëgg jàmbaar. Waaw. Jàmbaar day bëgg jàmbaar, jàmbaar day bëgg moromu jàmbaaram. Waaw.
Mais kon gars yi dañoo commencé di siisu ñenn ñi.
Non, non, avant bi Pikine yàgg, waaye avant lii sax mooy loolu, bari na ay siisumaan. Waaw, bari na ay onko, am na ñoo xam ne dañuy onko de. Waaw. Bari na ay onko man de.
Man Pathé du ma rey. Sa prochain combat, fi nga koy préparé?
Waaw.
Yaa ngi doon yéeg bi?
Waaw, yéeg naa diin, waaw.
Ñaata yoon?
Diin.
Wala fàtte nga?
Ne ko ay benn yoon wala ñaari yoon.
Benn yoon wala ñaari yoon?
Waaw, waaw.
Kon ñoom Pikine ak ñoom Guinée daal lañ la yóbbu.
Guinée, waaw. Waaw, ñoo ko préparé woon Guinée. Waaw.
Yéen a ci nekkoon.
Bu may jëkk dem diin, man ak moom ñoo ànd ak Pikine. Ak kii Cheikh Mara ak Bour Gueweul.
Saa fi ñu gis sa dernier face to face ñëwul.
Saa fi, waaw, dernier face to face bi ñëwul.
Daa daw.
Non, garaawul, xam naa ne, xam naa gars yi ñoo yàq xelam rek di ko ne boo ñëwee Pathé nii, Pathé nii affaire, te fekk demeewul noonu affaire. Xam nga foo dem am na yàqkat. Foo dem am na yàqkat.
Wala mu ñàkk koo yëg.
Voilà.
Wala mu yëg koo yëg.
Non, xam naa yëg na ko sax. Wante foo dem nii mécontent xam naa ñoo koy kii nii affaire yooyu mooy loolu. Saa fi de, saa sama di sama noole mooy loolu. Saa si bu ñëwoon sax booy nar ko def dara, maay ëttal booy, du ma nangu.
Yaa leen di tegal.
Waaw, saa fi ma dem, saa fi dem avant combat bi dem naa dëkkam nii kees am ak xëy ma naa ñu toogee, ñu toog nii naa di seetaan lamb. Kon dama naa nangu saa fi gën ma gore. Non, non.
Loo koy wax bu lépp jàllee?
Saa fi, waa di ko ñaanal, di ñaanal soxnam rek. Yàlla dawal ko jàmm affaire yooyu. Moom ku baax la, saa fi ku baax la. Nit la de, ku baax la. Waaw.
Bëgg fecc, ak a bëgg
Waaw, bëgg na fecc trop.
Mooy borom suus.
Waaw. Hey, borom baax la de. Borom baax la sax.
Mais sa jour open press gars yi ne da ngaa xabtal.
Sa mbir.
Yëkkati sa sabar dóor. Bu da nga gàllaaj la jox, da nga xabtal da ngaa naanoon njuuru seen xanaa.
Non, sama yaram moo tàng rek ba yëkkati benn bi rek mbëkku. Dégg naa boo mu mbëkkee sax dafa dal benn journaliste. Waaye mu ngi dal, dégg naa boo mu mbëkkee ndënd bi sax dafa dal benn journaliste gaan bu jigéen bu mu gaaju affaire Jaara, mam Jaara, waaw.
Ak Davido.
Waaw. Boobu sax santirum ko woon sax.
Liggéey bi la.
Dëgg la, tayu ma ko sax.
Ñooñu comprendre.
Oui.
Nee na nga masawu leen.
Waaye maa leen masoo bu baax. Ñoom ñaar maa leen masoo bu baax, xam naa leen seesi sax.
Incha Allah.
Oui, incha Allah.
Ay ca Paate, kon maa ngi lay jaajëfal, kontaane.
Oui.
Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events, nga nuyu ku la neex, gërëm ku la
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, di gërëm si Jasineer, di gërëm Nouroula, di gërëm Xaadim Dukure, di gërëm Del, di gërëm Modou Gueye, di gërëm Tafa Ba, di gërëm ñu ma jàppale ñëpp. Waaw, di gërëm sama boy, di gërëm sama mafia, di gërëm sama soxna, samay doom yi, di gërëm ñëpp, di leen gërëm, di gërëm waa àdduna, di gërëm waa Wal Jaxal, di gërëm ñoom Waale, ñoom Mor Jaata, ñoom Souley ñi nga ñoom Souley, di gërëm ñoom Souley, ñoom Umar Thiaré, di leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm waa Wal Jaxal ñëpp, maa leen di gërëm, di gërëm waa Buntu Pikine, sama mafia bi ba mu fa ñëwee ba léegi ma, di gërëm tamit Samba Touba, di gërëm tamit Ahmed bu daral nak Pape Diagne, di gërëm ñëpp, di gërëm mafia bi, di gërëm Keuz Omar Diop, waaw, mafia bi, di gërëm Keuz, waaw, di gërëm tamit Ñang Baalo As, di gërëm tamit As moom ak jabaram kii ma Anta, di gërëm ñoom ñëpp, waaw, di gërëm ñoom, waaw, surtout ma di gërëm Ngiro Seras bu baax a baax, di gërëm Ngiro Seras, di gërëm Tafa Mbar ak ñoom Ñang Baalo, di leen gërëm bu baax, waaw, bilaay walaay, di leen gërëm bu baax ñooñu booy yooyu, bilaay walaay, gis nañ jàpp na ci combat bi bu baax a baax, waaw, jox ma cëru mag bu baax, moo tax def leen di leen ñaanal, di leen ñaanal bu baax a baax nag, di ñaanal Ngiro Seras, di ñaanal Tafa Mbar ñoom Ñang Baalo, ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax a baax.
Léegi Gris Bordeaux Ama pare na.
Ama pare na gañ bañu ko pare.
Sël bu ndaw bi pare na wala léegi sël bu mag la?
Sele ba non, sele bu mag la, bañu ko pare. Parewul xam pare na de.
Nii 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 nii.
Suba suba sax mën na ko bëre.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Waaw, Fass du ngeen am dara.
Waaw, loolu waxin la rek.
Waxu làmb.
Waxu làmb la rek.
Bu ngeen ci yeggee.
Lënd bi rek la ñuy comprendre.
Ay ca Paate, maa lay béggee.
Fi la paix.
Di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que jërëjëf, ni ngeen ko defee saa su nekk rek, di béggee diaspora bi. Képp ku ñu béggee rek ñu ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm, ndax lu jàmm jàmm ko gën. Di ñaanal ñëpp jàmm, di béggee ñëpp, di kontaane ñëpp, di ziar ñëpp, di sawar ñëpp, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Jaa ngeen jëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.